Tudd Teqball la.
Teqball muy sport boo xam ne dafa boole football ak tennis.
Ah bon?
Waaw, football la boole ak tennis, ñu koy def ci ab table. Gis nga ko ci table boobu. Table boobu nag xaw na cher.
Ah ouais?
Mais ma nga jógee, ñu ngi ko créé, ñu ngi ko inventé fële ca Hongrie. Léegi nag dañu gis ni dafa commencé bari lool fii ci Sénégal. Am na association bu mag bu ci nekk di ci liggéey fii ci côté Guédiawaye bi. Demoon nañ fa doxantu, ñu wax ñu fan la liggéey bi toll, lan la ñuy xaar ci seen sport bi, mais surtout ñi koy pratiquer, muy ay ndaw di ay mag, mais surtout ci compétition yi nga xam ne fa lañ jëm. Demoon nañ fa waxtaan ak ñoom, ñi nga xamante ne ñooy pratiquer lii di teqball. Ñu demoon fa waxtaan ak ñoom, ñu teg leen élément bi dañu waat.
Sport boo xamante ne dafa xaw a boole tuuti tennis de table ak football. Waaw, dañuy paasante bal bi, mais cër yi nga xamante ne permettre nañ ko ñu koy utiliser ci football, moom la ñuy permettre ñu koy utiliser ci teqball. Donc teqball bi mi ngi dugg fii ci Sénégal ci 2019. C'est à travers le président de la Fédération française de teqball, ñu koy wax Jawad El Jahiri. Moom moo ñu contacté woon, ñun association bu nekk fii ci Guédiawaye, ñu koy wax Guédiawaye Je m'engage, pour ñu xool nan la ñuy promouvoir sport.
Vraiment, sport bi tamit dañuy wax natation rek, waaye sport bi tamit c'est un sport complet ah.
C'est sport complet la, gis nga ne wax nañ Tennis de table la, waaw, ci tefes bi lañ koy def, mais mën nañu ko defee fépp ah.
Déjà ci tefes. Mën nga ko defee fépp.
Waaw, ñoom ñoo pratiqué woon, ñoo choisir woon tefes bi noonu. Pour wax ni foofu la ñuy entraîner ak yooyu, mais mën nañu ko defee fépp. Di wax ni comme ni ko seen président bi waxee, mooy am na ay 30 clubs yoo xamante ne actuellement ñi ngi ci affilié wu déjà ci seen, mën nañu ko jàppee léegi fédération sénégalaise bu teqball, ndaxte nee nañ dañuy gis nga ne dañoo participer ci ay compétition internationale. Déjà commencé nañ ko, ndaxte demoon nañu ci Jeux africains yi, jëloon fa troisième yi amoon fële ca Cap Vert. Mais leneen li gën a am solo mooy yeneen compétition yi ci la ñuy gën a mën a yóotu, ndaxte nee nañ gis nañ ni club yi bari nañu léegi, ñi ngi commencé am ay moyens. Fédération internationale bu teqball mi ngi leen di jàppale ñu am ay table yi nga xamante ne li muy jar bari, ndax ne nee nañ benn bi ci nekk rek dina jar lu ëpp 1 million et quelque. Te loolu nekk na cher na, mais ñeen joxaat nañ leen.
Bu ñu ko joxee suñu artisan yi, dañu defar ko.
Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndaxte keroog Waa ji bi ma koy wax, mais peut-être nag dafa am, dafa res kii norme, dafa am ay normes yu ñu ne c'est bien comme genre ci ñoom stade la quoi, comme football, stade bu bees.
Suñu artisan yi. Lii moom compliqué wul ci suñu artisan yi.
Non, mais peut-être dafa am ay wëy. Man keroog bi ma président bi di wax ak man, sama xel dem na ci loolu quoi. Mi ngi dem ni ñii lii, est-ce que boo ko joxee artisan, mais man peut-être ni dimension yi wëy dafa am nu mu war a mën a yem. Peut-être gars yi bu ñu ko xoolee bu baax, mën nañu ko mën a pratiquer.
Mais est-ce que tu sais que par exemple en termes de décoration, excuse-moi, je sors un peu du sujet. Gars yi dañuy dem, nu mu tudd sax, Pinterest la tudd xaw ma affaire application bi, Pinterest.
Pinterest.
La ñuy dem, je te jure, copier affaire yi, jox ko suñu artisans yi, ñu defar ko texte.
Mais ñun Loolu mooy jaaxal tubaab yi sax bu ñu ñëwee fii, dañ naan la mais yéen.
la même chose. C'est grave hein.
Ci domaine yëpp la, xam ne yaa ngi wax ay Pinterest ak yooyu, boo demoon ci mécanique sax, mbirum defar oto ak yooyu noonu, maa gis tubaab bu jàkkaarloo sénégalais bi di defar.
Il y avait un Sénégalais à Thiès qui avait bu defaroon
oto. Non, mais mécaniciens yi, comme ñun suñu mécaniciens yi, sa oto bu paanee nga defar benn affaire ak yooyu.
Waaw, rek dóor muy daanu.
li Kii dafa xool tubaab da ko xool ba ci yàgg ni mais yéen amoo leen mooy ba pare def lii. Mais bu ñu leen joxoon mooy xaw ma fan ngeen jëm.
Donc je pense qu'il faut associer les artisans.
C'est une bonne idée, c'est une bonne idée.
1 million lay jar, boo leen joxee 500 000 ñu defaral la ko.
C'est une bonne idée loolu, pourquoi pas. Peut-être conseil bi ay ñi nga xam ne ñooy fédération sénégalaise bu teqball bi dinañ ci jéem a gën a bàyyi xel. Am na solo, mais surtout di wax ni sport bu bees la, xale yaa ngi koy pratiquer, mag ñi aussi di ci góorgóorlu bu baax, te nekk na li nga xamante ni ndaxte keroog bi ñu fa demee gis nañ ni nit ñu bare ko teewee woon di diñ ciy ñëw di ci passe-temps di seetaan, te loolu nekk na lu am solo, di wane ni du rek sport dafa yaatu, du sànq ba tey ñu ngi doon ay natation ak yeneen ak yeneen. Teqball ci la bokk. Moo taxoon tey ci mercredi bi ñu def comme ni ñu ko baaxoo di defee lii di mercredi découverte ci sport bi di teqball.
En tout cas c'est intéressant. Jigéen ñi duggaguñ ci.
Jigéen ñi noonu, gisaguma ci jigéen. Laajte naa ba xam ne jigéen ñi ngi ci, ñu ne ma noonu. Pour le moment xale yi la ak ñenn ñi nga xam ne ay senior lañ, mag lañu quoi. Mais jigéen ñi pourquoi pas, ndax léegi affaire yi amatul jigéen ak góor. Sport football bi mi ngi nii. Oui, football bi léegi amatul ay jigéen ak léegi sport bi amatul ay jigéen ak góor ci yenn compétition yëpp ah, muy football bi nga xam ne gis nga léegi dañuy commencé médiatiser foot féminin bi. Mu nekk loo xamante ni gis nga léegi seen championnat bi dañ koy wanal, ñi ngi commencé sax di gën a miin star foot féminin yi, ay ñoom Rompino ñu ngi leen di miin. États-Unis gis nga léegi bu ñu demee ci compétition européenne yi, continentale yi wala internationale yi, pardon.
Même l'Italie hein.
Ay Italie pareil, ci yeneen dëkk yi, France aussi ak seen championnat. Ñun ñi suivre sport léegi parfois doo am loo def, ngay suivre match yëpp ba da ngay toog léegi di seetaan foot féminin léegi miinanteeg sax ak seen star yi. Te loolu nekk la li nga xamante ni léegi sport moom amul ay góor ak jigéen, yaa c'est des stéréotypes.
De toute façon, je sais que comme que découvrir nañ ko teqball, je sais que beaucoup de femmes vont s'intéresser à ça, pas juste pour être professionnel, mais pour le plaisir donc de faire du sport. En tout cas, merci Mamadou pour donc li ngi ñu indil découverte. Man ba ma gisee teqball, dama ne ban sport la. Donc aujourd'hui, je vais dormir moins bête, comme on a l'habitude de le dire. Avant de recevoir l'invité de Chiara.